Màggal yu mel noonu.
Man dama am lu ma metti.
Waaw.
Lool te Yàlla rek laa koy seetal. Man su ma sañoon, maanaam ku ñuy tudd tudd Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loo wax dëgg lay doon, lu keneen doo wax itam du doon dëgg. Loolu laa bëgg man.
Waaw.
Wala su ma sañoon itam lu nit wax.
Waaw.
Ngay kilifa ku ko weddi itam ñu xam ne daa iñaan rek.
Waaw.
Waaye du indi ay preuve. Yàlla daf na woon ci alxuraanam gaa yi yéene ne.
Waaw.
Am na waa ji fi wax itam su ma ko fàtte.
Waaw.
Maanaam saay saay bu bon boobu xaw ma fekk xaw ma ab lu mu doon. Man alxuraan ay léeb la ak ay naam ak naam.
Bëgg naa cee ñëw.
Très bien.
Continuer ci kii bi rek.
Bu nit di wax.
Waaw.
Ak loo ci mën wax. Ku lay wedd na xam ne lii ci ak noonu noonu képp la ko teg.
Waaw.
Mooy Xuraysin dañoo dajee ne Muhammad mii de am jabarkat la. Ah, waaye ci seen biir avant ñuy jóg ñoom ñëpp ne nañ waaye nag waaye it mënoo ko am nag waa xam nga du jabarkat mu ne ko xam naa ko kay. Waaye nañ ko fenal rek. Abu Jahl ne waaw xam nga ne yonente la Abu Jahl laa la wax de.
Waaw.
Waaye nag waaw. Mun waaye nañ ko wedd rek. Fokk ba mooy Muhaay daal ne ah waa ji du baykat de. Waaye ne waaw du baykat waaye nañ ko fenal. Loolu lañ wax ñoom de nañ ko fenal.
Waaw.
Ñu ne gaa yi xam ngeen ne waa ji du fenkat. Ñu ne waaw du fenkat ñun ñii ñoo di fenkat waaye nañ ko fenal rek.
Waaw.
Ñun ñëpp d'accord nañ moom du fenkat.
Waaw.
Ñu ne bu kenn déglu alxuraanam gaa yi bàyyi bu guddi jot ñu déglu ji alxuraan ji far dajee ci mbedd far dajee ci penc bu ñu ne waaye saa loolu mu ne ah waa ji li dafa neex kat. Ñu ne waaye bu ñu xëyee nañ ne kenn déggu.
Waaw.
Ñu ne waaye boobaa ñu dee fenkat mu ne waaw ñu dee fenkat moom du fenkat waaye moom la ñuy tuddee fenkat bi man su ma sañoon noonu lay demee xam nga lu wax ñaan.
Waaw.
Waaye nag nga ni dëkk bi assainissement nangama nga fi. Te maanaam fi Sëñ Tuubaa tëdd.
Waaw.
Ak man sama kër baay man ah.
Waaw.
Maanaam bu matee 150 mètres ci la yem. Ren màggale wu ma fa. Ndax ma da koo nangu xam nga ci loolu.
Ah.
Ah oui moo fa dee màggale.
Ah loolu yéeme na.
Sëñ Tuubaa tëdd ak man sama kër baay 150 mètres la sama xalifa baa ngi may dégg. Ndax ma da koo nangu.
Ndax ma da koo nangu.
Da koo nangu tey rek demaan naa fa di ko seeti.
Waaw.
Ma fa demee fekk rek mel nu kenn xamut. Waaye ñun li ñu doy day waar. Ñun ñoo tax nañ jàkkaarloo te dañu jàkkaarloo ñoom.
Waaw.
Xam nga am na xam nga ñun kër gu mag lañ yor.
Waaw.
Am na diggante boo xam sax amul ndox fee am ndox bâtiment bee bunt bi am ndox waaye bâtiment bi moom ndox mu jëlu ko.
Waaw.
Beneen bâtiment bi ndox mu jëlu ko beneen bâtiment bi moom yeneen bâtiment bi ndox mu jëlu ko beneen bâtiment bi ndox maanaam daal ëtt bi la ndox mi jël mais jëlul bâtiment yi.
Waaw.
Ñeneen jàkkaarloo ñoom seen kër bu tuuti la ndox mi jël. Te ren ñoo la mujj aal suñu kër.
Yéen nga xam da ngeen doon daw seen kër.
Suñu fa màggale.
Yéen a mujj aal Ah am na ñu ngeen tane ba far leen aal.
Ah dañ ko aale fi na ñun. Dañ ko aale ay nit. Nit fi ne ñoom dañ ko aale ñu dëkk ko. Dañ ko aale ay nit dëkk ko. Ah loolu kooku man dugal sama bopp nag.
Ak saafara yi ñu wax ne def Ay 47 milliards ay 54 milliards ay waaw.
fi may wax nii nag. Waaw fi may wax nii. Ak fi Serigne Touba tëdd.
Waaw.
Ba 250 mètres ñëw nga fa.
Yow naa fa waaw.
Xam nga ko ba 250 mètres.
Foofu kay ci xolu dëkk bi la.
Xolu dëkk bi la Serigne Touba tëdd ak fii ma la wax ba 250 mètres. Ah waaye sëñ bi loolu bu ma ko mën a gëmal ba ma gëm ko nit mënu ko. Kooku bu ma ko yeneen waxoon sax du ma ko gëm.
Ne def nañ fi nangami milliards yooyu.
Wallaahi ma ko yeneen waxoon sax du ma ko gëm.
Est-ce que du liggéey yi ñoo pareegul rek?
Liggéey su parewul fi mu démarré xanaa pare na. Xam nga dañ ne def na 54 milliards.
Waaw.
Man de yàlla xam ne ku ma jox 10 millions. Ah.
Waaw.
10 millions ku ma ko jox am na fu ndox di jaar xam ma ko fa defee bu fa dikkee dootu fa taxaw.
Effectivement.
Xam nga mën naa ndox mën naa am ci dëkk ba fees waaye diggante 54 milliards yi jot a jaar moom ndox mën fa bañ a taxaw xanaa.
Pourtant ñi ko yor ay expert lañ de.
Waaw mais moom nañ raw ci adduna bi waaye expert yooyu ñoom.
Li ñu yor tamit.
Waaw waaye xam nga nit mën ngaa bari xam-xam te doo jàngale.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi après nekk expert loo bari bari nekk expert te liggéeyoo nag après sax expert lu muy jëriñ. Gars yi seen poche lañ assainissé poche yi moom wax dëgg yàlla am ndox du fa taa maam soxla du fa fanaan àll. Seen poche lañ assainissé. Te dañuy wax bañ koy wax ndox ñoom ci ndox lañ toog di wax te bañuñ ci dara.
Mais tey nit ki nga xam ne yaa ngi toog ci sa baas di wax ne lii am na lii am na nit ki nga xam ne moom mooy victime bi dundu mbir mi.
Même moom taxawee même moom sax même ñi ko wax sax victime seen kër am na ndox.
Mais Waaw.
ñu ne assainissement. Maanaam seen kër ak fi ne nii seen kër. Tellement ne war ma sa oto mënu faa jaar seen wetu kër. Fa maanaam seen jàdd ko ñu kër oto mënu faa jaar.
Am na ku ma wax ne.
De man loolu.
Am na ku ma wax ne porte parole bi
doon wax. Tudd yow bul tudd nañ waxtaan.
Damay ñëw rek amul benn këram boo xam ne dina fa dem te du teggi.
Yow bul tudd tur. Nañ waxtaan rek gis nga bu ñu ko defee danañ jaaxal bu mu yàqu. Te ñun bu ñu waxee nit ñi liñ bëgg a wax ñun ñi daan ko xam. Dama ne la ñun dama ne la.
Waaw.
Ñi toog di ko wax ñoom seeni kër mënuñ faa dugg.
Effectivement.
Ah, c'est-à-dire ñoom avant nit ñi di leen weddi, seen conscience boo leen njëkk a weddi.
Man di jaar naa ci kër boo xam ne moom amul fooy jaar.
Xam nga benn problème dafa am mooy nit ñi.
Ñaari tali ñoo ko séq te boo ci jaar am na Waaw.
Waaw, xam nga nit ñi. Dama leen naan léegi. Dañ lay fekk nga farata ak fu lu kenn mënta dindi.
Waaw.
Ñu fexe ba juumloo la ci benn baat ngir yàq ko say wax.
Wér na.
Léegi nag su boobaa la nga doon saafara du saafara, la nga doon wax nit ñi dootuñ ko dégg. Da ngay mujj doon ko ñu tooñ bu pare wala di ko nekk victime.
Waaw.
Xam nga baax. Ba tax ma ne la, gis nga li importance mooy man.
Waaw.
Ñu doon wax man ah. Fi ma dëkk man laa ne la.
Waaw.
Ak fi Serigne Touba tëdd radiyallahu anhu ma dul 150 mètres.
Déedéet.
Léegi yow boo ko weddee bu subaa nañ dem mën la sa caméra yi nga xool kër ga. Dégg nga. Kër gi ma yaakaaroon mu tëmb na ba jeex tàkk. Dégg nga. Yeneen maanaam fii daal ñun ñu ngi nii fi lañ màggale ñun ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi nii fi lañ màggale. Suñu saam gii fi lañ toog.
Man de maa ngi la doon laaj naan la da ngay màggale ji fële wala déet.
Voilà, ba ma ne la fii laa koy defee. Màggale nag léegi lu ma la woon li ma téye fii. Waaye fii looloo tax ma toog fii ci kër sama kër gi.
Waaw.
Ba ma toog fii. Gis nga nit ñi maanaam nañ moytu di fontoo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du lu ñuy fooye. Xam nga du lu ñuy fooye.
La moo tax ki dund jëf ji, ki nga xam ne moom mooy victime bi, bu taxawee bëgg a wax ñu ne ko da ngay xeex yoon wala da ngay.
Léegi ma ne la ñoom ñuy wax ay victime lañu. Ndox mi ñuy wax.
Waaw.
Ma ne la mënuñoo dem seeni kër te duñ teggi.
Man dama ci
Xam nga problème bi nag lenn mooy lenn mooy gis nga nit kooko maanaam ci misaal man sama kër gi mën nañ maa jox maanaam benn 100 million may tas ko. Xam nga.
Waaw.
Ndox mi di taa ci kër gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais étage bi daf maa gënal gott taataa bi. Xam nga taataa bi buntu dafa génn dafa taa de.
Waaw.
Waaye ki tax muy taa moo ma tabaxal kër gi. Wala moo ma jox lu ma tabaxal kër wala moo may opportunité bu ma tabaxee kër gi.
Waaw.
Est-ce que loolu baax?
Xam naa.
Loolu damay mën a muñ taataa bi. Mën naa ne sax taw mën naa ko wax sax. Xam nga Yàlla dafa wax ne yuriiduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi. Dañu am initiative fekk lu dul dëgg luy dëgg ñu wax ne du dëgg, lu dul dëgg ñu ne dëgg la.
Waaw.
Le fait que ñu satisfaire seen sentiment yi bakkan. Satisfaire seen bëgg-bëgg loolu rek la. Mais lu dëgg lu dul dëgg alxalaalu bayyin wa xaraam bayyin.
Cérémonie bi ñu waroon defee biir kër Sëñ Tuuba, ndox mi na dafa nangu foofa ba waral ñu soppi ko defee ko feneen.
Léegi ñoom te teewul ñoom bañ ko soppee defee ko feneen nee nañ.
Waaw.
Assainissé nañ dëkk bi.
Waaw, dégg naa Antoine Diome de mu wax ne ndox mi daanaka fi mu daan taa yëpp def nañ fa saafara ba ndox taawatu fa.
Antoine moom du marja, maanaam du source, du ressource bu ñuy dem ngir da ci référé wu.
Du source la.
Mais du source ndax wax lu dul dëgg moom. Ci vocabulaire am la bokk moom.
Noo déggee li mu wax ci hôpital bi, yóbbu hôpital lu Cheikhul Khadim bi, wax ne Serigne Saliou waxoon na ne bis dina ñëw, maanaam sumb leen ko sumb bu rëy, ndax bis dina ñëw ay nit di jógee ba Dakar di faju see fii, te léegi gis nañ ay ñoo xam ne ay dañuy dem ci centre dialyse bi di faju see fii Touba, ndax tëj nañ hôpital Fann ak ay travaux yu ñu war a def ci yeneen
Loolu du dëgg, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Sëñ Saliou waxu ko. Te indi benn fu ko Sëñ Saliou waxee.
Te mu wax ne ay diw ak diw la ko Sëñ Saliou wax tamit.
Waaw, diw ak diw ñooñu duñu ay témoin ci moom. Waaw, man su ma neexoon bala ma wax ma lay wax du dul dëgg. Danaa wax ak mbooleem ñi ma bokkal pas-pas bu wax du dul dëgg, ñu témoin ma ci wax lu dul dëgg, ñu ànd di wax lu dul dëgg. Waaw, dëgg. Parce que procès hôpital bi sax Sëñ Saliou da ko fee boobu Seexul Xadim bi.
Non, waxul Sëñ Saliou daf ko fee baax. Mais Sëñ Saliou dafa waxoon ne Sumb leen ko sumb bu rëy.
Loolu du dëgg. Amul, loolu du dëgg, du dëgg, amul sumb leen. Sëñ Saliou sumb wuñu hôpital bee fee ne sama suufu maam la, xam naa ko. Su ma xam naa suuf see, sama suufu maam la, sama rakk bàyyi ko daan bay, xam naa suuf sax, dégg nga.
Waaw.
Xam naa ko, suuf sa bustaan la tudd, bustaan. Moo tudd ancien bi mooy yu ko Maam Mor Jaara tuddee. Xam naa suuf si, dégg nga.
Waaw.
Samay terrain ña nga fa, xam naa suuf sax.
Mais li mu wax ci hôpital bi xanaa mën nañ ko nangu.
maa ngi ñëw Maa ngi ñëw. Kër gi ñu fa daggal sama baay ak hôpital bi matul 100 mètres, xam naa ko. Lii booba sax sama maam sëñ Baara Xuraja am na fa ñaari pénc ak ñett, xam naa ko suuf suufa. Antoine Diome xamu fa lu ma fa xamut. Xam naa ko, loolu du dëgg.
Mais li mu wax ci hôpital xanaa mën nañ
Waaw, mooy ma la wax, du dëgg, du dëgg. Loolu hôpital bu ne ko ci sëñ Saliou waxul dëgg ndax dafa yëggut.
Mais ñu jógee ci loolu ñëw ci li nga xam ne wax na ko ca, muy li nga xam ne mooy Centre dialyse bi nga xam ne.
Waxul dëgg. Waaw, centre dialyse bi moom du fee, mi ngi fii.
Ñi ngi.
Waxul moom newul fee de.
Waaw.
Newul fee de, newul Seexul Xadim de. Mi ngi fii Jannatul Mahwa.
Yow daal da nga bëgg a wax ne reconnaître ay kaddu Antoine Diome.
Ah.
Yow da nga bëgg a wax ne reconnaître ay kaddu
Waaw, dadul dëgg, dadul dëgg, du affaire reconnaître. Xam nga man mbir mën naa ko reconnaître te maanaam te du doon lu wér. Man na maa bañ a reconnaître mbir itam. Man noonu parce que man Macky Sall reconnaître ma comme président de la République. Waaw oui. Parce que maa xam ne 2019 damaa gëmul ne moo gagné.
Waaw.
Xam nga maanaam baax. Te mën na am mu rek ñu keneen reconnaître ko. Loolu problème. Xam nga man des fois sama reconnaître mbir taxul mu wér. Sama weddi mbir itam taxul mu nekk wér. Waaye nag mbir mooy wedd te teg ay kii, ni ñu ko waxee.
Ay dalil.
Ay dalil. Loolu nit mën na ko jàpp. Mooy ñëwut foofu, centre dialyse mi ngi fii. Xoolal, gis nga doo ñibbi Sëñ Fall.
Waaw.
Te buntu centre ba ngay jaar moo genn du ñoo taxaloo. Espace la boo xam ne nag Sëñ Saliou ko fa bàyyi woon, espace boobu.
Waaw.
Xam nga la. Après lañ ko fi tabax, yàggul, bañ ko dégg léegi matul woon na. Mais ñaa ngi jógee Fuuta di def si dialyse. Ñu ngi jógee Dakar di def si dialyse. Noonu la demee. Parce que ñoom bi ñu defee seeni diagnostic xool, dañu gis ne dëkk bi gën a bari lu ñu am problème mu rein Touba la.
Waaw.
Moo tax ñu ne nañ ko implanté fii, mu mën a yanuwaale waa Fuuta ci seen ginnaaw. Mu mën a yanuwaale waa Louga, mu mën a yanuwaale et cetera. Loolu calcul politique la. Calcul politique maanaam sanitaire la. Xam nga la. Waaye moom li mu bëgg mooy, xam nga Antoine, xam nga lu muy lijjantee. En tant que murit bëgg a def suñ bopp yi ay affaire ne li ñuy gis sekk defoon daal. Waaw. Fàkk kab la xat ba zafar la xabru wala wana fu jaay nga xam ne Seck wax naa ko samay gars yi bëkk Dembo Njaay. Ma ne Idrissa Seck jamono bi muy campagne 2019.
Waaw.
Suñu mbokk yi, maanaam suñu mbokk Tijaan am compréhensif dëgg dëgg dëgg, moo tax jaxasewu ñoom.
Waaw.
Parce que niveau bu ne yóbbu woon nañ ci moom, ma Idrissa Seck yóbbu woon na ci murit niveau bu soxor a soxor. Ah oui, te boobu yow bi ñu ko defee jëru ko.
Waaw.
Dem ba bëgg ci am ay problème. Mooy loolu la ñu bëgg a indilaat, nañ lànk. Nañu lànk. Gis nga fii nii ñoom nañ gëm ne ñun dañoo dépassé ko naan ñu ay sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ tax ñu lay gëm ak watal. Dañoo am problème mu lekk ak naan ak dund.
Dugg ci biir dugg ci biir Masalikul Jinaan, wax ci li Sëñ Tuubaa wax.
Sëriñ si loolu la ñu
Discours ren moom Antoine Diome wax dëgg yàlla.
Waaw, day politique rek. Bu dee wax ci Masal ak lu Sëñ Tuubaa wax, loolu man ku bëgg a dégg, déglu ma man. Maa ko ne dégg rek ngeen ci bëgg. Maa ko ci ëpp xam-xam.
Ah.
Bu ne judiciairement nag.
Ëpp ko ci xam-xam te réewul mu am ci xam-xam.
Waaw, dégg nga ma la wax.
Waaw.
Xam nga mbir mu ne ka ca ëpp ay dalaay moom la ci gën a soxla.
Waaw.
Bu dëgg. Bu dee ci wàllu justice ak judiciairement.
Waaw.
Ak loi Sénégal, su boobaa man woo leen Antoine, bu leen ma woo.
Waaw.
Day politique. Man gis naa ko ni mu duggee Touba ci ren màggal gi, fu ne mu dugg, fu ne mu génn, fu ne mu daj. Waaye moom réew moom.
Ak ngir taxawu askan bi tamit.
Waaye taxawaay bi de dara Ndax jëriñu dara mooy yow yaa posé sa question léegi ne ma.
Mooy ministre de l'intérieur. Waaw.
Dañoo jaaxal 54 milliards yu ñu xamul maanaam lan la saafara ci dëkk bi. Ah, taxawaay ba ko
Loolu waa kii la, waa ONAS ñoom ñoo war a.
Waa ONAS ñoo ko wax.
Parce que
waaye moom Antoine wax na ne it moom assainissement bi ci dëkk bi def nañ, wax na Wax na fu ndox, fu place ndox waroon am itam fexe nañ ba amul fa xut loolu.
Wax na ko. Boobu dafa doon tudd réalisation yi Macky Sall.
Waa léegi sëñ Fall, loolu dëgg wala du dëgg?
Ah, dëgg la moom man.
Déedéet, ndox mi ndax mi ngi wala nekku fi?
Non, man moom gis naa fi ndox mi moom.
Ah voilà, ndox mi fi daan
Def naa ci ay reportage, gis naa li xew.
Mi nga ndox mi nga gis ren ak mi nga gis daaw lu ëpp?
Ren moom amul morom.
Ah, ren bu ren ëpp.
Waaw.
Te nañ sax saafara diggante daaw ak ren la, ana saafara sax? Saafara amut. Xanaa xamoo sëñ bi Macky Sall dafa xam ba ca rek. Ñu waa Touba dañoo am problème.
Ah.
Dañoo am problème. Wallahi dañoo am problème. Touba seul ñun dañoo am 28 forage moom sama robinet waa ngee. Fii nga ñëw ne ma dama léegi am nga ndox, ma ne la waaw, man la waaye léegi mu tëjaat tëjaat tëj na.
Pourtant bu yàggul lañ ko jox Touba ca kanam nag ngir.
Waaw, Touba ca kanam, waaw, booba la ndox di gën a ñàkk. Xam nga lu ko waral? Touba ca kanam ñoo ëpp ay noon ci lobby. Xam nga Touba dafa am ay lobby.
Waaw.
Lobby yu bon yu saay saay yi fi ne.
Waaw.
Touba ca kanam la ñu bañ a gis ñoom. Waaw. Lobby yu bon yi ci dëkk bi.
Waaw.
Touba ca kanam la ñu bañ a gis, ndax Touba ca kanam nit ñi bëgg nañ leen parce que seen bi teg nañ ko ci yoon.
Waaw.
Nit ñi gëm nañ leen ndax seen bi teg nañ ko ci yoon. Ñu ngi dimbali nit ñi nag saa yi rek baatin.
Waaw.
Ndoxam Touba mii mas ngaa dégg cérémonie officielle ñu wax ñàkkum ndox mi?
Déedéet.
Waaye ren wax nañ ko, xam nga tax ñu wax ko? Wan ne waaw, ba ngeen di wax Touba ca kanam ne mën nañ ci ndox mi dara, ren lañ ci dugg te ren jii la ndox mi gën a bon.
Effectivement.
Loolu lañu saboté Touba ca kanam lañ ci jublu.
Yàq seen liggéey.
Waaw, waaye ñoom may seere ñëpp ne lu mu laaj ngir alal rek def nañ ko.
Waaw.
Man bokkuma ci de. Tuddoon ma 25 francs.
Waaye Touba ca kanam lu mu laaj ngir ndox mi dox, ñoom def nañu ko. Waaye saay saay lu mu laaj ci empêcher Touba ca kanam ba seen liggéey du yàqu, def nañ yàqu, def nañ ko te réussir nañ ko. Waaw, mooy wax ci. Su nga suñu saam bii. Dañ fee ñëw a ñëw a ñëw ah. Di ñu xoolal ay wan. Bu fexe nañ sax bañuy xel ñun.
Ñoo waa Touba.
Waaw, fexe nañ ba ñu am ndox.
Macha Allah.
Waaye naka lañ ñu nii rek saay saay si dikkat ni ko wàññi. Waaye ñun la ñu jaxase waa Touba ca kanam. Ñun ñoom bu ngeen sonnee it mayu leen ñu ndox, ñun xam nañ def ngeen li ngeen war a def. Saay saay si dox suñu digg ndox ñun rek ñoom ñoo di def te du ñeen ci bara, ndax léegi nga nañ ko waxtaanee fii fa ma doon woo naan ma ñëwal dañuy def émission, ma naan la. Dañuy def benn réunion. Suñu màggal gi day bëgg ñëw te il faut ma jël kàddu te il faut ñu may nii naa loolu lañ fa doon waxtaanee. Te dañuy dox jëm ca. Ñoom ñu bëgg a dox suñu diggal ndox mii, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Dañoo rootaani bay bëgg a dee. Te ñu ngi 28 forage ñu nga sama forage boo taxawee sa buntu kër di ko sama buntu kër bii boo taxawee di seen forage bi.
37 37 38 kay.
37 38. Pour nga xam ne ñun Touba ñun dañoo am problème. Li ñu ko yóbbee nag. Dañoo am ku baax rek. Ku baax ba mbaaxam gépp, xam nga lu baax du baax ba weesu baax. Waaye sëriñ bay jaar la baax baaxa ngay am fa xotte baax baaxaale gaa yi xarnu bi. Ñun daal dañu am compréhensif ak compréhension.